Gisoo bu ngeen jàpp bi ñu jàppee chroniqueur bi gën a, non pas chroniqueur, animateur bi gën a siiw.
Waaw.
Gis naa sax ci ay télévision ay chroniqueurs yu taxaw di ko jéem a défendre.
Waaw.
Waaw, loolu nag dañ koy tere.
Boobu loi bi génnagul woon.
Waaw, moom waaw. Léegi nag loolu lépp, loi bi bis buñ ko jàllalee à l'Assemblée nationale, ku def loolu dañ lay woo, parce que dañuy tere ngay défendre képp ku koy def, maanaam faire l'apologie, maanaam di wane ni dara nekku ci. Loolu dañ koy tere. Beneen bi, et c'est là où c'est important, mooy financement ba.
Dana andi coow de.
Ah, xam nga sunu réew mi, jafe-jafe bi nu am mooy góor jigéen ñi industrie la, maanaam daa am ñu ko nekk ak ñu koy dunde. Maanaam tey tubaab yi dañuy xam ni ñii ñooy acteurs yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk góor jigéen ñi, mooy jigéen ñiy séyante seen biir ak góor ñiy séyante seen biir ak yooyu, ñooñu ñooy acteurs yi. Mais nag ñi leen di pousse pour ñu ñemee continuer def loolu ak di ko yaatal, ñooñu dañ leen di jox ay moyens pour que ñu koy encadrer, di def ay séminaire, di def ay affaires, di wax ni les droits humains, ah, di wax ay orientation sexuelle, on ne doit pas discriminer les gens, ku nekk yaa moom sa bopp, et cetera, di ko théoriser. Y a des associations féministes, mais ñoo xam ne ci loolu lañ nekk di théoriser le genre. Gis nga yii terme, jàppal li ma lay wax. Gis nga boo déggee ñu naan la dañuy xeex discrimination, boo déggee ñu lay wax genre, et loolu j'en profite pour le dire, et man dama koy assumer, parce que ndax dama daan wax ci opposition bi, kon du ma ñëw ba tey di ci changer. Dama ne bureau genre yi am ci ministère yeeg yépp lañ fi war a jële. Man loolu laa gëm. Xam nga lu tax? Parce que genre yooyu yépp li ko lal mooy chercher des financements occultes yoo xam dara leeru ci. Loolu libéraux yi ñoo ko fi indi. Ñun nag dañoo ñëw pour dindi fi lépp loo xam ne jaarul yoon. Ay genre ak yooyu yëpp ñuy défendre, ak foo ko mën a am nag laa lay wax, fépp fu ñu la ko mën a bindal ay bureau genre, ñun xam la ñuy wax góor ak jigéen moo am, le sexe masculin, le sexe féminin. Mais boo déggee ñu naan la ay genre, mooy di la wax ni la yow bu la neexee doo nekk góor, bu la neexee doo nekk jigéen, doo wax fan nga féete. Loolu man pour man ay tappale la. Dama ni gis nga tout ce que le Sénégal a signé avant lu jëm ci loolu, man pour man dans le cadre des réformes yi nga xam moom la ñu war a def ñun ak moomaat suñu bopp ñun, parce que ñun ku yore sa alal foo mën a doon, man gëm naan ñun Sénégal dañoo gëm ñun ni ay musulmans ak ay chrétiens ñoo fi nekk. Ëllëg dañuy jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala bés penc. Te gis nga alalu àdduna yi amul dara lu fi jar ñuy nangu di jël loo xam ni dañ koy def parce que dañuy xool intérêt kii wala kee.
Est-ce que du tàmbale ci ministère de l'Intérieur def liggéey?
Dama ne la.
Mooy yi nga fiy wax, licence yi ñu leen jox.
Loolu laa gëm.
Ëpp 15.
Yépp lañ war a auditer. Maanaam xam nga ministère de l'Intérieur bu ñëwee moom fekk ay licence, ay récépissé yu ñu joxe, man jàpp naa ne mënta ñëw rek di dindi ay récépissé, mais mën na cee def enquête.
Saytu.
Suñ ko saytoo, bu ñu saytoo ba xam ni ñii, parce que bu ñuy bind effectivement dañ koy bindee noo xam ne yenn yi moom boo ko déggee war nga xam ni ay association góor jigéen la, bu ñu nee ay sourire de femme ak yéen seen tappale yooyu.
Ba xool
Mais man li ma gëm mooy bu ci ay gëstu amee ba ñu xam ni kii kat groupe bam bii mu créé, wutal ko récépissé, ay góor jigéen ñoo ca nekk. Bu ca ay saytu amee yu leer yoo xam dafa wane ne ñoom ay góor jigéen ñoom ñoo fa nekk, man li ma gëm mooy dañoo war a retirer le récépissé. Parce que nag ñun fii suñu réew, comme léegi loi bi, surtout bis bu loi bi jàllee à l'Assemblée, xam nga ba léegi nii jàllagul, mais yàlla projet de loi boo xam si gouvernement bi teg na ko te day dem yóbbu ko assemblée. Bu ñu demee assemblée ba voté ko ba pare, man li ma gëm mooy bu jàllee nag ñu def ci gëstu yi ñu war a gëstu yépp, comme ni ñuy traqué nii les góor jigéen. Te ma gëm ne Ànd Sàmm Jikko Yi am na ndam. Bu leen kenn imposer loo xam ni amu day nekk en contradiction ak li ngeen doon laaj. Gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñuy defar loi bi, te j'en profite pour dire que man 2022 bi ñuy dem seeti Ousmane Sonko, nga xam ne c'était le leader charismatique de Yewwi Askan Wi, nga xam moom moo ko jiitoon à l'époque, réunion ba ñu defa ko siège du Pastef, ñu dem toog, Ousmane Sonko toog, ñun délégation Ànd Sàmm Jikko bi ñu toog, maa nga ca bokk ci délégation bi en tant que membre du bureau du comité directeur de membre de Ànd Sàmm Jikko Yi. Ousmane Sonko bi ñu ko joxee projet de loi bi à l'époque pour mu jox ko ay députés pour ñu porter ko, dani moom booba ñu ngi dem élection, mu ni ñu ne ko dañu bëgg, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi dani bu ñuy dem élection législative dañuy seet comme député APR ñoom nee nañ acte contre nature bi leer na, te ñun xam nañ ñu leeruloon.
Liñ ci dëxëñ leerul woon. Mais booba ñun dañoo bëggoon tëddee njaaxaanaay, dem seeti ñëpp. Mais ñoom moom comme bañ nañ ñu nangu ñu woon recevoir. Ñu dem seeti coalition yëpp. Bi ñu demee seeti coalition yëpp, coalition bi nga xam si moo doon coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko bu mu jëlee parole dani sur le principe d'accord naa ci dañoo war a xeex borom ñaari tur yi, homosexualité, parce que ñun duñu nangu suñu diine lépp lu muy tere ñu ci ñu koy def. Benn mooy suñu askan dañ ko war a aar. Kon d'accord naa ci, mais li ma bëgg mooy ñu toog waxtaane texte bi, parce que légistique du caaxaan, mooy ni l'art d'écrire les lois. Mu ne loolu yombul, te dañuy bañ bind loi bi noo xam ne ëllëg dinañ créer ay victimes yoo xam ni ñoom dañ leen di jàpp te duñu doon loolu. Kon loolu moo taxoon à l'époque mu ne moom d'accord na ci principe bi, mais nañ toog waxtaane waat ko, gën a xool texte bi, ku ci nekk def ci xalaatam, def ci ay observation. Lii moo doon position Ousmane Sonko. Maintenant nag, aujourd'hui, ce qui se passe mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, li mu waxoon yépp daanaka loolu la état bi bëgg a def ci projet de loi bi. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi am na ndam. Maanaam bu leen kenn pousse ci non nañ dem criminaliser. Criminaliser ab terme lu ñu doon utiliser, mais gis nga ñun texte bi sax ki ñu ko njëkk a bindal Ànd Sàmm Jikko Yi, xam la mu ñu waxoon? Dañu su ngeen fi demee ci ay criminalisation, ça peut être très compliqué, li ngeen bëgg du ngeen ko safaan woo ngeen nar a am. Li am solo mooy fexe leen ba li ngeen bëgg ñu leeral ko ci article 319 bi, ngeen am ko, ñu wax leen lan mooy acte contre nature bi, li ngeen wax yépp ni moom ngeen constaté ci askan wi, ngeen dugal ko ci. Beneen bi mooy daani ñu gën koo yokk, te aujourd'hui la proposition est d'aller de 5 à 10 ans. Donc man jàpp naa ne li Ànd Sàmm Jikko Yi doon sàkku, nguur gii fi nekk di nguuru président Bassirou Diomaye Faye d'accord na pour dem ak ñoom. Te ñu ngi lu ñu doon wax, xam nga su ngeen seetloo opposition bi temps yële yëpp dañu doon wax nañ criminaliser, nañ criminaliser. Xam nga taxoon ñu ko doon wax? Parce que dañoo jàpp ni seen alliés yi, ñoom dañoo am ay alliés yoo xam ñoo jàppale góor jigéen ñi, ñoom opposition bi. Parce que ñi fi doon jiite réew mi, loolu lañ fi nekk ba dem. Maanaam moom laay tuddee, parce que ñoom ñooy ñi ci ëpp doole ci opposition bi. Maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom biñ fi nekkee nangu ñoon criminaliser. Donc Benno Bokk Yaakaar, pour mu leer, ñoom ñoo fi taxawoon bañ criminaliser. Ñoom ñooñu presque ñooy opposition, parce que opposition amul Sénégal, presque ñoom la. Waa léegi ñoom ñooñu nag da ngeen doon dégg ñu ñuy puus naan dem leen rek ngeen criminaliser. Waa léegi ñoom aujourd'hui soo seetloo coow le fi mu toll nii, waxatuñ. Xam nga tax waxatuñ? Parce que ñun la ñoom lañ doon bañal Ànd Sàmm Jikko Yi, di ko bañal Sénégalais yëpp, loolu la tey nguur gi accepté def. Te xam nga tax ñu xalaatoon ñemuñ ko def? Parce que boo laalee homosexualité, adduna bi dañ naan dafa sensible.
Financement.
Parce que boo ko defee, ñi yore seen alal ci àdduna bi, parce que ñoom c'est des lobbies homosexuels, dañoo am alal ci àdduna bi, am influence ci àdduna bi. Dañ jàppoon ñoom mooy ñun ñemewuñ faa jëm.
Te mun a tege pression.
Te bu ñu voilà, te mun a tege pression.
Léegi nag jamono ji ñoom ñu ngi koy tudd.
Voilà, léegi nag ñoom ñu jàpp ni nguur gi ak jafe-jafe yi mu nekk te daan ci ñëw ci kanam xëy na. Ñoom dañoo jàpp ne kon nguur gi ñemewul a dem ci côté boobu, parce que su fa demee, financement am yu dëgër yii mu nekkee, nga xam ne dañ naan FMI téye na loxoom, Banque mondiale téye na loxoom, te réew mi dafa war a fay ay bor yu métti yoo xam ne gis ngeen fi mu jëm
Dootul ñëw.
échéance bi,
avec échéance su mars bi. Léegi nag ñoom moo taxoon ñu ni nguur gi ñemewu ko def. Moo tax doon dégg dañ doon wax ñoom opposition bi, waaw léegi nañ ñu wax ci àll kalet ji. Ñoom ñoo ne woon buñ jëlee nguur gi dañuy dem criminaliser l'homosexualité, mais nguur gi musta dellu ginnaaw ci position. Donc loolu moo tax fi ñu toll, bu ngeen gisee position bi nguur gi am depuis conseil des ministres wax ne dañuy dem à un projet de loi boo xam dañuy dem teg ko assemblée pour ñu taral daan yi d'abord, durcir les peines, ba noppi leeral lan mooy acte contre nature. Mais ñun Ànd Sàmm Jikko Yi loolu lañ doon sàkku.
Léegi est-ce que dinañ
Sàkku nañ ko nag pendant toute la mandature de Macky Sall.
Est-ce que dinañ dem jusqu'au bout?
Macky Sall bañ.
Est-ce que dinañ dem jusqu'au bout? Ndax sànq yaa ngi wax ni liste yi nañu xaar, am na beneen boo xam dana génn surtout ci.